ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaye tamit bu ko 100 xamoon wala 150 personnes, bokk na ci ñi nga xamante bi nii yow bokk nga ci, joué nga ci rôle bu am solo. Wax dëgg Yàlla nag, àndoog moom, ànd jeyante, tàggoo jëwante, da nga bëgg sa rakk ji rek te Yàlla tax. Tey moom man moom du ma wax di la ragal, mais nag wax dëgg Yàlla nit ku baax nga moom, loolu moom xam naa ko ci yow. Maa ngi lay nuyu bu baax. Defoon nañ ko daaw, fekke déwén, ren ñu fekkaat la fi, kon xam na ne lépp dëgg la. Ñu ngi lay ziare kilifa gi, di la félicité ci ndam lu rëy li. Dégg naa nag da nga doon dem ci sëriñ yi di jooy. Man sëriñ yu bëri envoyé nañ ma say vidéo ngay jooy naan dégg naa Tapha Tine day dóor Balla Gaye mu daanu. Lépp yaa ko ménagagé. Maa ngi lay ziar baax kilifa gi.
Jërëjëf Serigne Touba, jaarama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant Yàlla ak yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Modou Anta, maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér, ndax xam naa ne bi lii bëggoon nga ko, tey la ko Yàlla dogal, ndax bi combat bi jàllee ba léegi yaa ngi may wër, mënoo ma am. Maa ngi lay ziar, di nuyu Thier borom ETDR, ah, ak seen caméraman bi Khalil, di leen ziar bu wér, di nuyu sama rakk yi mu ci mel ni ndigal ak macca. Fii nag kun fi fekk du ne ak cam, waaw, wala loo fi wut, ndax kii woote bis bi sama rakk la, waaw, sama rakk la, jox ma sama cër, ma yar ko, muy ànd ak suma rakk Modou Mbacke ma ca Canada, ñuy ànd mu yàgg lool. Sama combat Xaadim Njaay, sama combat Xaadim Njaay bi ñu bëree stade Demba Diop, oto moo ma yóbbu, oto mii, oto moom moo ma yóbbu. Ñu yàgg lool nag, mu nekk xale bu am jom, gëm boppam. Ci lal la njëkkee, di lal ci marché yi, yor moto di lal ci marché yi, marché bu bees, marché ñëpp ko xam xale bi, muy taalibe sëñ Babacar, ñu koy wax maam góor góor yombul. Lépp def na ko, dafa gëm boppam. Waa xam nga yu mel noonu su amee ba pare mu nekk sunu rakk, nekk jàmbaar, te ñun dañoo bëgg nit ku gëm boppam. Ñun ay doomu Géejawaay la, dañoo gëm fi nu dëkk. Soo nekkee xale dëkk fi, am fooy jaar du xuslu, ñun ñu nekk say mag, nga jox suñu cër, jox ñu leenu yellool, dan la koy delloo. Comprendre nga? Amal ay milliards yéene nan la ko, waaye lu nu am ci yow, cër bi nu am ci yow, dañ ñu koy jox ñun, ñu delloo la ko. Déggoo ma de, loolu la doxaleeg ñun sama diggante ak moom.
Moo tax lu mu xat-xat damay ñëw. Safar gi ba mu ko jàppee man la njëkk a woo téléphone. Tiwaawoon su jotee nii la koy defee burdu bi. Taalibe Cheikh la ñu koy dàkkantele maam góor, taalibe sëñ Babacar. Tey yoonu Sëriñ Touba woote, mu woote lu mel nii, jënd ñetti nag woote fi marché bi ñëpp ñëpp tubaarikàlla macha allah, ñëpp soo ñëwee ñoo ngi fi. Du def lu mel nii dañ koy sante Yàlla, ndax ñun ay taalibe lañu. Moom su ne moom miin taalibe Cheikh su defee lii kon nag
Waaw, yéen murit gën na leen a ñaax.
voilà, ba pare te duñ ko ciy dooleel di ko jàppale ko ci, ndax su xew dañoo war a ñëw teewal ko. Mu nekk suñu rakk jox ñu suñu cër, comprendre di ko ñaanal lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko raw. Te ni mu koy defee nii jox jaamu Yàlla yi ñu lekk ñëpp, xool safoor yi tey coxeur yi ñëpp bendel yi ñoo ngi fi, dara manqué wul. Xam nga loolu sant Yàlla la. Te su ko neexoon mu def ko ci feneen, waaye def ko ci këru diine yi rek la koy defee. Ah, ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal. Mu nekk xale nag, xale bu am jom, xale bu am jom, vraiment gëm boppam, nangoo liggéey. Te ñun loolu lañ soxla, ndax suñu sañoon tey fu ñu dem ci réew mi wala fu ñu dem ci dëkk jàmbur dañuy yëkkat sa loxo na Géejawaay la, duñ sëgg, duñu rus, duñu am gàcce. Ndax Géejawaay ay jàmbaar ñoo fi dëkk, ay bañkat ñoo fi dëkk, ñu gëm seen bopp ñoo fi dëkk. Déggoo ma de, ñu gëm seen bopp ñoo fi dëkk.
Maa ngi lay dégg coow li nag.
Fépp am coow.
Ah, mais rawatina seen géejuwaay.
Waa may ma tuuti ma ñëw, damay wax ci maam.
Maam Góor kay li nga wax ci moom doy na sëkk nag.
Non, su ma rakk la, su ma xat, damaa kontaan ci moom. Ndax xamul tax ma kontaan ci moom?
Wax nga ci moom 6 minutes.
Li tax ma kontaan ci moom, li mu def nii moo tax ma kontaan. Chaque année mu koy def, xam nga, chaque année mu koy def. Tiwaawan su jotee mu def ko. Waaw, mu nekk taalibe Cheikh di def lu mel ni comme ni ko Aziz Ndiaye defee, taalibe Cheikh. Xam nga loolu mooy këru diine yépp leen ñor.
Jërëjëf.
Nekkuñu taalibe Cheikh rek toog, déedéet, këru diine yépp la ñu yemale. Ñoo ngi leen di gërëm.
Mais liiru nag temps yi sa dëkk bi yëngu na quoi.
Waaw, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan ci màggal gi nu jëm, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg, sëñ Abdou Karim Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou Karim Yàlla na fi yàgg te wér. Xalifa Baye Fall yi Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér. Kër fa diine yëpp maa ngi leen ñaan ñu yàgg fi te waaye màggal gi ñu jëm déet fa tey la.
Dégg naa seen safar gi defatoo leen ko de, da ngeen a daan.
Non, tey la dama jaa déglu.
Coow lam daa am ak ren daa bokk.
Waaw, non, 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 demewul noonu. C'est que xaaral ma may ma tuuti, yaa ma ñëw foofu après. Dégg nga ma wax, màggal gi ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Màggal gi ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Yàlla def jàmm ci yoon wi. Ñuy def safoor yi nan daw ndànk te dal ndànk. Dañuy sàkku ji ñaan. Suñ demee dañuy toroxlu te bàyyi dem fa di ja bàyyi dem fa di nan bàyyi yooyu. Xam ni màggal moo leen yóbbu. Suñ dee ñu toroxlu, jigéen ñi dugg ca waañ wa di liggéeyal sëñ bi, waaye nekk fa di dem solo ko summi, yóbbu ay wëli su yére di solo ko summi, nekk fay jaayu. Ah, ji góor ñi tamit nekk fa di solo ko summi, nekk fay jaayu di jaay taar. Loolu yóbbuwoon Tuuba di sinap ciim, waaw bu ciim ciim ñàkk jom góor ciim ciim kuti loolu ciim góor gu sinap loolu dem ba Tuuba wala taal di sàkku ñaan nekk fa naan kuku ciim.
Góor gu dem di sina. Góor gu dem di sina. Góor gi sina.
Loolu yóbbuwun fa de, màggal moon fa yóbbu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nan dem ak jàmm, dikk ak jàmm, lu fa waa ñaan Yàlla kon na Yàlla nangu.
Mais
Di ñaanal xalifa kilifa diine yëpp, Yàlla na fi yàggal tamay la wér. Suñu jógee jëm ca gàmmo, ñu koy defee ci màggal gi rek, nañ ko defee ci gàmmo gi.
jërëjëf, foofu am na solo.
Ndax foo gis am nañ fay xarit, muy Tiijaan ak Laayeen ak Xaadir rek Ñaseen ak Cenaba ak ñépp.
Dëgg la. Dañ bàyyi ba wàcc ci gàmmu gi. Am ngeen fay xaar.
Xoolal Abdou Aziz Ndiaye, taalibe Cheikh la.
Waaw. Wallaay ne
Su màggal jotee xool ni muy def, dàq nag yi wutali Touba ak diwlin jeeg ceeb beeg zador beeg yépp wutali Touba. Loolu kon nag tubaarkàlla masa ñu mel noonu su ñu def lu mel dañ leen a war a ñaanal. Ah, sama waaj tamit da koy def, Ibrahima Diop da koy def moom, jiital ay nagam yóbbu Touba.
Kajoor production. Xam naa léegi mu def ko.
Incha allah rabbi Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Kandji production.
Kanji tamit ku baax, borom ETDR moom it da koy def. Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla ñaanal, ku ci def ren loo mën ren Yàlla na nga mën déwén lu ko raw. Ndax yoonu diine ak yoonu Sëriñ Touba, yoonu maam kër maam Alaaji Malick muy ñaseen, lu ci waay def amul pertement, amul pertement, day yokk rek, day ful rek.
Mais du wàññeeku.
Déedéet.
Fi ñuy jeexale yow mooy sa rakk yi lii ñu wax.
Waaw.
Temps yi nag da nga koy bañ, mais sa dëkk bi yëngu na. Parce que coow li bari na, yaa ngi toog.
Wuy ma, maa ngi nuyu sama benn sëriñ, sama papa, sama xarit, sëñ Ibrahima Kunta ca Ndiassane. Maa ngi koy ziar bu wér a wér, sama papa la, sama xarit, sëñ Ibrahima Kunta.
Fi nga dem.
Sa yoon nekku ci sa affaire.
Bi ñuy waajal ko.
Sa yoon nekku ci, maa ngi koy ñaanal mu Yàlla At Mouhamed ca Pire, sama sëriñ, sama xarit Mouhamed ca Pire, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yokk xam-xam bi.
Demoon di jooy. Fi nga demoon di jooy.
Sa yoon nekku ci. Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, maa ngi koy ziar bu wér, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yokk Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yokk xam.
Cissé.
Sëñ Cissé bu sëñ Babacar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yokk xam-xam. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Sàmm Ndour ca Touba, sama sëriñ, sama xarit, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yokk xam. Serif Tambédou, maa ngi koy ziar bu wér, sama xarit Serif Tambédou, maa ngi koy ziar, di ziar ñëpp, kilifa diina yëpp, ñëpp maa ngi ku ma tudd sa tur rek maa ngi jéggul. Voilà.
Fi may jeexale, yow sa rakk yi lii ñu wax temps yi sa dëkk bi dafa yëngu.
Waaw.
Te da ngaa toog sa place, kenn déggu la.
Waaw.
Am Sa Thiès, andi Sa Thiès. Am Balla Gaye, andi Balla Gaye, andi Lac de Guiers.
Waaw.
Coow li na kur. Man nag boobu ba tey waxuma ci, mais maa ngi doog a daje yéen aussi tamit.
Modou Anta.
Waaw.
Coow amul fi de.
Ah, coow amul fi. Lu fi am?
Jàmm ak salaam. Ñi xamul.
Gaaruwaale.
Waaw, ñi xamul ak ñi tekkiwul dara ñooy jabulise nit ñi ak a wax loo xam du seen cër. Xam nga man soo gisee lu bari tooxutuma ko, dama koy bàyyi xale yi. Ku ci mel ni ku am ku mel ni ndigal, xale la te am na doole. Ku mel ni Mathieu Pare la, xale la te am na doole. Man mii mag waxuma benn xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Xale bu ma ci tooñ nga dajeeg man nga wax loo war ta wax wala nga ma jëflante ak yow. Barke Sëriñ Fallou Mbacké wo bii, waaye xale yi xanaa su amee doole kon ñu wane ko ci làmb ji. Xale yi ngay wax, ah oui, xale yi am doole ñoo ngi koy wane ci làmb ji.
Ñoom kay ñu ngi koy wane, ñu ngi daan.
Kan ak kan la? Ñan nga may wax, yan xale?
Bébé Elton ak 5 tonnes, ñoom ñoo wax ne Bébé Elton moom nee na Modou Lo mi ko may xaalis bu bëri jàppale ko ci kombaam, fu mu toll dina sant Modou Lo parce que moo ko may ay millions. Nee na nag ñi dëkk Géejawaay loolu la ñuy siisu.
Non, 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 fi kenn siisu fi. Waa.
Géejawaay benn mbërë fi am muy moom, keneen ku mu doon yaa xam.
Gis nga, kenn siisuwul. Ku ne am nga droit ànd ak kala neex, ku ne am nga droit faral kala neex. Modou Lo man sama rakk la, sama xarit la. Modou Lo fu ma gis, foo gis ak man moom doo gis, gis nga ko ñaata yoon. Modou Lo lu ma ko fa waxul amul, waaye su ma rakk la, su ma frère Non, non, loolu amul.
Bébé Elton lu tax mbëri Géejawaay di ci
Su waxee day siisu, waxul dëgg. Ay siisu amu fi, siisu amu fi.
Ñëw na ci tuusu Maga Seck di tuus ñu génne ko.
Non, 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 loolu amul.
Ah,
Maa nga foon, maa nga foon.
Daa ñëw di tuus ñu génne ko.
Waaw, dañ may déglu, maa nga foon, man maa ko doon calme. Ndigal mii ñu doon wax ak moom ci la bokk. Loolu amu ci. Bébé Elton suñu rakk la. Tey jii ma ñoom ñoo ñu ngay wax noonu, ñoom ñëpp man dama leen doon conseil. Ñoom ñëpp man dama leen doon conseil fu ma ci gis di bëgg seen avancement. Ku mu neex ba bës mun nga ko wutee nu la neex, bës mun nga ko wutee nu la neex, waaye bëgguma man ko yàq nit wala ngay tuutal fa nga dëkk. Man bëgguma lool. Xale yi soo déggee ñuy waxee ñoom léeg-léeg ay genre ndigal yi, loolu dong la. Gis nga nit ku la fu ku ne, man ñëpp samay xarit lan, mbër yëpp, champion yëpp samay xarit lan, waaye Géejawaay laa am, Géejawaay laa dëkk, Géejawaay mooy sama base. Man du ma tuutal sama dëkk di yëkkati dëkku jàmbur.
Mais moom tuutalul dëkkam de.
Non, dafa ndànk, dafa ndànk, dama lay wax. Xam nga léeg-léeg ngeen wax benn façon wax, yéen yéenay dugal booy ci yenn waxee di jabuli sa booy. May ma tuuti rek, may ma tuuti. Non, yéen seen genre yi, yow bokkoo ci sax. Ku ci mel ni kii gis naa ko, booy kii nu mu tudd, Abu sax melatul loolu, Abu changé na ndànk nag. Kii la, kii laa wax, booy boobu nu mu sëriñ rakk doomu Sëriñ Njaay bi, doomu Sëriñ Njaay bi.
Baal jàmm.
Non, non.
Continuer rek.
Non, Makan, Makan.
Makan liggéeyam lay def.
Naar bi. Booy bi am sikkim bi Naar Fall.
Seen liggéey la ñuy def.
Dafa ndànk, gis nga ma xamal la may defar. Xale yi suñuy rakk lan. Ñun wax lu May ma non, ceer melul noonu.
Ceer.
Meloon na ko waaye soppeeku na. Ñun wax lu ñaaw waruñu. Ay kilifa lan. Moo tax xale yi suñuy wax léeg-léeg man am na yoo xam ne du ma ko mën a supporter. Léeg-léeg soo déggee ma wax ba tuur xéewal yooyu moo koy waral. Façon wax yi ñuy wax neexuma, ndax xamul tax ñoom ku ci musa am bis taxawal naa la, teewal naa la, yëkkat nga sa téléphone wax ma ko, ma teewal la. Am na wax yoo xam soo koy taxaw, soo koy wax, soo amee bis pour ma teewal la du yomb, ndax am na yoo xam mënu ma ko so. Non, déglu ma rek. Soo jóg di xas sa gox te man drapeau bi moo ma ñor, man Géejawaay moo ma ñor. Déggoo ma de, Géejawaay moo ma ñor. Tey am na soo jógee di xas Géejawaay wala nga am yenn yoo koy wax ba pare nga am bis, noonu laa lay teewalee, du ma la mën a teewal.
Fi ñuy jeexalee yow, non, fi ñuy jeexalee yow, parce que temps bi dañoo xoj.
Waaw, may non may ma tuuti. Waaw
5 tonnes dafa génn def interview ne Sa Thiès warul dugg ci làmb 2009 ba léegi am combat capital di wàcc ci taxi di ñëw signature, dañ koo seetaan.
waaw, moom xamu ci dara, na lijjanti boobu xamul dara Sa Thiès.
Kan xamul dara
Moom 5 tonnes. 5 tonnes xam nga il faut mu arrêté waxam yenn waxam yi, ndax du ne la moom yaa moom xar mi na nga bàyyi buum bi. 5 tonnes léegi man dama xamatul mbër la, xaw ma léegi kii la nu mu tuddati communicateur.
communicateur traditionnel.
Très bien, ndax dégg naa fan yi mu wax ba wax sama rakk ji booy bi nu mu tudd réparé naan dafa feebar ñu seetaan ko. Waxul dëgg, c'est pas vrai. Réparé loo xam day metti, comprendre nga, ñu xam na loo xam day metti, waaye pour man tane woon na. Jour bi ma déggee moom muy wax lool laa woo réparé ci guddi laaj ko. Booy bi nekk gor, nekk ku gore, ŋaangul fenn, jooyul fenn, mu nekk ku gore. Am na lu ko metti mu metti loolu, waaye ma Sàmba xamul ma demba xamu ko, waxu ko fenn. Mu génn wax naa dañ ko seetaan, waxul dëgg.
Taxi bi
May ma tuuti ma kooku suma doom la muy réparé, te incha allah rabbi ñun luñ ci man deen ko def, deen ko taxawal, ndax sunu rakk la, sunu doom mu nekk xale bu jëm ba pare mu nekk avenir ci Géejawaay, nekk champion ci Géejawaay. Su amee lu ko metti ñun ñëpp la metti.
jërëjëf, ñëwal ci taxi bi, foofu la ñuy jeexal.
Waa loolu amul.
Taxi bi amul.
Non non, waxul dëgg.
5 tonnes nee na gis na ko.
May ma tuuti ma ñëw rek. Gis nga Sa Thiès sama rakk la, champion la, ndaanaan la.
Waaw,
Sa Thiès doo ko dégg fi mu wax lu ñaaw, doo ko dégg mu def lu ñaaw. Ñi xamul nag xamuñu. Diggante yooyu muy wax ne di bëgg ay diaboliser ak yooyu, non, yooyu laa bëgg ñu génn si, j'ai arrêté ñoom tuuti nañ ci wax ci yooyu.
buñ ci génn
Non, ñu ko génnul, li ñu am li koy faj mi ngi ñëw.
ah am na lu koy faj.
Ouais, li koy faj mi ngi ñëw. Dafa am yoo xam ne seen yooyu yow bëgguma nga xas tey nit ki waxul la neex, suba nga taggaat ko. Loolu lu muy nurool lan lay nur? Bëgguma yooyu. Man ñoom su may rakk lan, man bëgguma leen wax bu ñaaw. Man lu ma wax dékku mun naa ko dékku, man garaawul. Samay rakk lan, lu ma wax mun naa ko dékk, waaye seeni moroom xam na ñoo ngi biir Géejawaay, te booy Géejawaay daf leen a ñor. Drapeau Géejawaay la ñuy yëkkati. Xam nga li ma la wax, nit ki sooy wax dara ci da nga sóoraale ëllëg, ndax danga fay nekk ak say moroom, nekk fekk say nawle. Ñaan nga Yàlla am bis jóg ñëpp topp la. Kon sooy wax na nga xam li ngay wax. Ku bëreetul nag su la neexee lu la neex wax.
Ah daa ku bëree
Non, dama lay wax, ku bëreetul su la neexee lu la neex nga ratatati nga wax, waaye looy wax na nga xam li ngay wax, ndax da ngay génn ci biti di dajeeg say moroom. Comprendre? Man li ma mun a muñ xale yi mënuñu koo muñ. Waaw, li ma mun a muñ xale yi mënuñu koo muñ. Kon nan rafetal. Gis na Sa Thiès champion la, ndaanaan la, comprendre nga, dina am combat léegi incha allah rabbi. Ma xamal la lii, dina am combat ndax liggéey na ko fi te champion la. Su jógee ñëpp jóg. May ma tuuti ma ñëw, may ma tuuti.
Mais benn question rek, nee na buñ jëlee Gris Bordeaux di ko jox Zarko, lool xañ Sa Thiès.
Waaw, loolu su ko waxee waxul dëgg. Sa Thiès loolu ci Gris Bordeaux adversaire yi la. Tey jii xam nga lan moo nekkoon yoon làmb ju ñun lu ñu bëggoon? Sa Thiès Gris Bordeaux, Alioune Seye Zarko, wala Alioune Seye Franc. Waaye loolu ci adversaire yi la. Ci adversaire man toog naa ak ñoom Baye Ndiaye ñoo ñuy wax ci combat Alioune Seye, ci combat Sa Thiès. Man kenn jarlu ma fen, kenn jarlu ma fen. Bu toog naa Baye Ndiaye taxaw di ma wax ay adversaire Alioune Seye, barke Serigne Fallou Mbacké. Waaye seen adversaire la. Zarko dama wax da looy ragal, mu ne ma bëriwu ma ak Alioune Seye, bëriwu ma ak Alioune Seye. Gris Bordeaux à Sa Thiès combat la. Waaye Gris Bordeaux li tax mu jëkkee fale xam na ko, xañ na foofu daa gën a yomb. Waaye su jëloon Sa Thiès du demee nii. Moo tax mu dem jëli kële. Su jógee ci kooku xañ na bëgg a ñëw jël Sa Thiès. Waaye ñaan nañ Yàlla balaa boobu ñu Sa Thiès am combat.
Lac de Guiers rek Balla Gaye loo ci mën a dox?
Jàmm ak salaam moo ciy am. Gis nga ma xamal la benn affaire, Guédiawaye kenn mënu koo may ma tuuti.
Retrouvaille mën naa am.
Si si
Ah, fan la mën a jaar ba am?
fépp yow barke, oh arrête, loolu day dara.
Mën nañu xaar Lac de Guiers rek Balla Gaye toog añandoo naanandoo ataaya, loolu dara.
Barke Sëriñ Fallou Mbacké du dara.
Ah, loolu kay dara.
Gis nga ma xamal la benn affaire. Sànq da nga ma wax sànq ci 5 tonnes. Ba gis naa benn image am mu demee kër Lac de Guiers. Ba ma seetaanee vidéo ay ree daf maa jàpp.
Ndax lan?
Non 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 non, ay ree daf maa jàpp ndax non gis nga man bëgguma téye nit ki wax ko lu la neex.
Daal di ñëwaat tey. Xam nga ay ree daf may jàpp. Waaye c'est normal. Waaye nañuy rafetal, nañuy xam ne ñuy kàddu ndax ëllëg jàkkaarloo bi su amaatee ah ñuy rafetal wax yi ah. 5 tonnes yu mu fi yekkul Lac de Guiers amul. Bu ma gisee vidéo bi ay ree daf maa jàpp. Waaye garaawul, ñoom seeni mag lan nan rafetal see wax yi, dégg nga, nan rafetal wax yi, àdduna amul solo. Waaye Lac de Guiers, Balla Gaye, jàmm ak salaam moo ci am. Ku ci xaar leen wala ku ci jéem a saytaane nga ci jéem a dugg at bëgg lu ñaaw di nga rus après.
Sit yaa ngi koy wax, plateau télé yaa ngi koy.
Waaw, dama la ku ci xaar leen ñoo ñuy wax lu bëgg lu rafet ñoo tax ñuy wax. Ñuy wax ñooñ dañoo bëgg lu rafet. Waaye am na si ñoo xam tey suñu sañoon jàmm du fa am. Man xam naa lo si am na yoo xam suñu sañoon jàmm dafa am. Ndax doxuñu fa jàmm, waxuñu fa jàmm. Ku ci nekk benn nopp nag ban lay wax ngay dégg sa affaire la. Waaye l'essentiel, Balla Gaye, Lac de Guiers ñoo bokk seen Farabara, ñoo bokk seen Casamance, ñoo bokk seen Géejawaay. Ku ci wax na nga wax loo xam te tëj sa làmmiñ te noppi. Ku ko defal j'arrête wala après yaa ci rus. Barki Demba Ndiaye dégg nga Lac de Guiers wax ci plateau bi. Ah Balla Gaye ba mu toogee foofu dégg nga lim ci wax. Kon nag ku ciy wax na nga wax lu rafet. Ñi taxaw na ay jubóowunoo non, Géejawaay jàmm moo fi am. Géejawaay jàmm moo fi am. Am na ñoo xam ne bëgguñu ñu am jàmm. Ndax tey man bëgguñu ma ñu am ma am jàmm. Moo tax chaque jour du ñu bëgg jàmm am fi. Man xam naa lool. Non si. Non xam naa. Man liy dox fii lépp laa xam. Léeg-léeg damay naan noppi ne tekk. Ndax su ma waxee damay wax toj toj. Ndax li ma xam mën naa bind livre ci Géejawaay. Ñi dëkkul di jéem a jaxase Géejawaay sax mën naa leen bind livre. Géejawaay bëgg di jaxase Géejawaay mën naa cee bind livre. Barke Serigne Saliou Mbacké. Te xañ na suñu sañoon ñoom Géejawaay du nu booloo ndax ñu am li nu bëgg. Nit da ngay jël, dañuy jël nit yi xeexee nit ndax nit. Yooyu yëpp mën naa ñàkk. Damaa xam li ma xam moo bari. Te gis nga su ma demee ba ca kanam ma déggaat ñuy ŋaang wala ñuy wax ci suuf, dinaa génn tudd tur yëpp. Waaye ah way.
Kon rendez-vous.
Non dafa ndànk may ma tudd ndax nekk dëkkoo Géejawaay bëgg a ñëw di jaxase Géejawaay loolu daa dul nangu. Man léeg-léeg noppi daf may li soo gisee may noppi rek am na la ko ndax su ma waxee damay wax toj toj. Moo tax buggu may gaaw a wax. Moo tax buggu may gaaw. Géejawaay Yàlla na fi jàmm sax. Xale yi fi am combat Yàlla na nu bëree daan, ñi fi amagul combat Yàlla na Yàlla may combat. Di nuyu moo Ndiaye sa xarit directeur Séri Madeleine ak ñoom Mafal Baye Fall.
Gëj naa koo dégg.
Waaw di nga ko dégg Mor Ndiaye Afia ah Mansour Kassé ñoom ñëpp maa leen nuyu. Boo Diop ñoom Rasil ñoom ñëpp maa leen ziar. Waa Amérique yëpp sama yaay ji Adja Gass maa ngi koy nuyu di ko ziar ci màggal gi. Ah di nuyu waa France ñoom Papa Ndiaye sama jigéen ñi nekk France ñëpp maa leen nuyu. Diaspora bi bàyyiwuma kenn, ñiy bëggee Liiru Jaan ñëpp maa leen nuyu di leen ziar. Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Sénégal jaay màggal gi nan dem ak jàmm dikk ak jàmm. Màggal nan dem ak jàmm dikk ak jàmm. Sëfoor nan daw ndànk dal ndànk. Nan daw ndànk ku su gëmmentu maa nga sonn wàccal te tëdd na dallu. Àdduna amul.
ETDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb.
Lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.